Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di siyaat, leen nuyu mbokk internet yi, comme ni ngeen ko daan amee habitude di ko am seen émission ndaje mi. Tey émission ndaje bi am benn invité bu nga xamante ni bu spécial, nekk doomu Thiès, nekk ku nga xamante ni day yëngu ci wàllu jaan. Kooku mooy kan? Dañ leen di bàyyi ngeen seetaan quelques extraits de notre invité balaa ñuy dellu soir ci plateau bi.
Ku tedd ki ñaanal ko ci ne ko say set ba sa set fu ñu ko fekk daal di koy jàpp. Moo waral loolu moon topp ba tey ji ñu donn ko, mu doon lu wér ba fu nu fekk jaan daal di koy jàpp, wax ak moom. Ku mu mat tamit ñu daal di koy lugg, ku mu tifli tamit ñu daal di koy dimbali lugg ko. Kon lépp Serigne Touba la.
Invité mu ngi nekk ki nga xamante ne maanaam mooy Fallou, nekk doomu Thiès, di yëngu ci wàllu jaan. Kooku moo nekk nii. Asalaamaaleykum sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar, di la nuyu, di la dalal ci suñu émission ndaje mi, di la jox kàddu gi nga nuyoo waa Sénégal.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di leen nuyu yéen ñi tamit dalal ñu.
Waa sëñ Fallou, pour commencer émission bi, sëñ Fallou, dañuy laajte maanaam pour commencer, Fallou nan la demee ak jaan yi? Fallou, jaan yi da koo donn wala Fallou jaan yi dafa nekk loo xam ne lu mu jàngi? Diggante Fallou ak jaan yi, loolu ñu siy expliquer.
Waaw, jaan yi moom dama naan ñun dañ koo donn, ndax mën naa ni sax xaalisu jaan la ñu géntee. Ñu bëri naan xaalisu làmb la leen géntee. Te yaakaar naa ne jaan yi dañoo judd fekk ko fi, fekk sunuy baay di ko def. Waaye nag ci sunu maam Moussa Ndiogou Ndiaye la woon, ci lu mu jëflante woon ku tedd ki. Waaw, loolu nag moo nu topp ba léegi, doon histoire bu yaatu boo xamante ni sunu maam la jóge, ndax sunu maam la soog a ñëw ci sunuy baay.
Waa léegi Fallou aussi tamit, comme yow da nga nekk di wala yëngu ci li nga xamante ni maanaam mooy wàllu jaan, fi ñuy tàmbalee mooy maanaam Fallou, boo ñu doon wax tey si jaan yi am, ñaata jaan lañu mu ñëw dañu boo ko doon xayma, ñaata jaan moo am?
Waaw, boo xoolee ñun Sénégal am nañu 111 jaan.
111 jaan.
Waaye 3 ñoo ci dul lor.
3 jaan ñoo si dul lor.
Muy ñetti jaan.
Fallou, ñetti jaan yooyu yan ak yan la?
Mais ñetti jaan yi dul lor xulóor la. Mais boo xoolee nag xulóor daa bëri façon ndax njur mu sew la. Waaw, boo des fois di nga gis xulóor boo xamante ni bu xonk la. Di nga gis boo xamante ni bu beige la. Waaw, di nga gis bu rouge. Ñetti jaan yooyu noonu ñoo dul màtt. Waaw, ñoo amul danger, mais 111 yëpp lépp day màtt ba mu sëf ñett yooyu.
Ñetti jaan yooyu daal ñoo dul màtte. Mais Fallou aussi tamit, comme yow da ngay yëngu ci li nga xamante ni maanaam mooy wàllu jaan, Fallou, ñu bëggoon xam est-ce que yéen tamit ba léegi yéen a ngi liggéeyandoo ñi nga xamante ni maanaam mooy sapeur pompier yi ak waa eaux et forêts, te loolu seen wàll la, yéen ñi nga xam yéen a ngi jàpp jaan, est-ce que ñoo ngi leen sollicité ci wàllum liggéey boobu noonu?
Waaw, ñoom nag des fois bu ñu gisee jaan joo xamante ni da leen a jaaxal wala jaan joo xamante ni daa doon jaanu seytaane, automatiquement dañ nuy woo. Barki dem ba ci mujj, vidéo baa ngi nii sama téléphone, commandant eaux et forêt bi moom mooy dégg ci télé laa toog. Am na ko fa njëkk a dem mais mënut a jàpp jaan ji, mais bu ma woowee automatiquement ma demee jàpp naa jaan ji. Jaan ji maa ngi koy jàppee ci kaw garab gi ci buntu këram. Waaw, muy eaux et forêt fii kees.
Eaux et forêt.
Kees. Waaw.
Waaw Fallou, aussi tamit ñu gis ni maanaam yow da ngay yëngu ci li nga xamante ni maanaam mooy wàllu jaan, mais Fallou, est-ce que tamit mus nañ la woo ci intervention comme quoi que ni maanaam nit ki jaan ko matt nga war a ñëw lugg ko, loolu est-ce que mus nañ la ci woo?
Waaw, boo xoolee ñun guddeeg bëccëg ci wooñu loon dëkk. Ñun dañuy tëdd ba xaaja guddi di nelaw, nu wooñ ne jaan a génn barab sàngam nangam ak sàngam. Bu ko defee ñu daal di jóg daal di dem. Mais des fois ñu daal di jóg war a dem taxaw ci tali bi, du ñu am lu ñu yóbbu ndax dañuy taxaw ba sonn.
Problème moyen de transport.
Waaw, wala jaan màtt nit, ñu wooñu ñu war a dajeeg moom. Ñu takk saret, ñu war a jëlanteeg moom balaa dangar jee yëg wala jaan ji di ko barde. Mais amuñu moyen boo xamante ni war noo mën a dajeeg moom. Des fois dañuy arrêté taxi, ñu wax ñu ay 1500, ay 2000. Waaye nag ñu liggéey bi ñu liggéey daa doon jaamu Yàlla. Te doonul loo xamante ni ngistal la, ndax ñoo ngi def Sénégalais ñëpp di gis teg seen bët. Waaw, mais ñàkk moyen bokk na ci liggéey bi. Ndax yaakaar
ñàkk moyen de transport bokk na lii tax maanaam su ngeen war a déplacer ngeen am jafe-jafe.
Sunu liggéey day tardé, ndax am na xale boo xamante ni janj da koo màtt kër Baara Pël, mais buñ takkee saret daw di ñëw woo nañu avant nuy yegg si, waaye kër Baara daa xaw xëcc ak kees. Ñu taxaw ci tel bi ko gàttandu, mais amuñu lu nu yóbbu. Mais xale bi noonu la mujjee ñàkk bakkanam ndax janj da koo Janj da koo barde di daw biir bi ba pare di ko wàcculoo.
ci mattum jaan boobu.
Noonu la mujjee ñàkk bakkanam, muy lu ma mitti loolu.
Ndax ñàkk transport ak ñàkk doole. Te li ñuy def mën nañ ko te xam nañ ko te bëgg nañ ko. Ndax jaamu Yàlla la.
Di dimbal te amoo moyen de transport, loolu day doon jafe-jafe.
Ndax jaan day mat nga war a daw lugg ji ko, mais doo am foo yegg. Nawet gi dañ lay woo ngay dox ak sa tànk. Waaw, fi mu toll nii moto laa yor. Mais moto boobu noonu boo xoolee ci laay dem ci àll bi, des fois am na foo xam ne mënu faa dem. Waaw.
Mais Fallou, aussi tamit comme yow da nga yëngu ci li nga xamante ni maanaam mooy wàllu jaan, mais souvent damay for ci yooyu bëy ñu naan maanaam jaan yi dafa bëri ay façon, maanaam jaan yi dafa am yu nga xamante ni ay jaanu seytaane la. Est-ce que loolu am na si jaan?
Jaan yi boo xoolee am na remmengoose, am na jaanu gel. Remmengoose mooy jaan ju sëy ak jinne. Fekk ko ci àll Fekk ko ci àll bi sëy ak moom, forcé ko, bu nu amee doom, doom jooju mooy tudd remmengoose.
Jaan ju sëy ak jinne. Reme?
Remmengoose.
Reme ngoose.
Waaw, mooy doomu jinne seytaane. Kooku bu la mattee, boo xoolee daa am saar bu koy lugg.
Doomu jinne seytaane.
Waaye bu la suñu borom dimbaliwul dëgg, mën ngaa ñàkk sa bakkan. Jaanu gel am na, boo xoolee mooy dëkk ci kaw garab.
Jaanu?
Day vert gel.
Jaanu gel.
Waaw, mooy dëkk ci kaw garab. Boo xoolee day vert loolu. Moom tamit saay-saay la. Boo xoolee bu la fekkee suuf, bu la mattee, bu yeggaatee, boo la Yàlla dimbaliwul kenn du ko lugg. Waaw, kon jaan baaxul, ndax da jaan boo xoolee balaa muy lu ci bëri jinne lay doon wala seytaane wala nitu guddi. Ndax des fois nan la woo nga dem jàpp ci jaan, waaye li ngay jàppi seytaane lay doon. Wala mu doon loo xamante ni dañ koo soppaliku. Lu doy waar. Loo xamante ni kenn mënu koo wax. Moo nekk ci jaan yi. Wallaahi.
Léegi nag Fallou, yow comme par exemple tey jii nii ñu woo la ci li nga xamante ne maanaam mooy pour nga lugg jaan, mais boo luggee jaan ba pare, est-ce que yéen di ngeen am ay jafe-jafe, maanaam nga lugg nit, lugg jaan bi ba pare nit ki tane, mais après yéen lan lay def ci yéen, yéen ñi nga xamante ne maanaam yéen a yëngu ci wàllum jaan?
Loolu boo xoolee bañ ñoo ñàkk a jox xor da koy def. Comme tey jii nii nga faj nit ba pare mu daal di jug dem, ndax man mënumaa wax kenn dara. Nit ñaa nga jóge fu ne di ñëw, sunu borom seede na loolu, waaye nit damay jox 5 dërëm sax, mais dama koy jël, mais lu nekk ak xoram. Ndax des fois di nga lugg nit mu daal di dem, nga tëdd ba guddi doo nelaw.
Lu waral doo nelaw, Fallou?
Parce que jaan ji nga lugg waroo ko woon a wàcce, ndax ay seytaane la, ndax bu ñu ñëwee rek automatiquement dañu ñëw sot si la. Ndax dañ naan kon kii day jiima wàcce wala day jiima sëbe. Kon nañ ko sot, te seytaane bu la rëbbee rëbb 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 ba sonn mun laa jàpp. Association la ñuy def, xaw ma nu ko waxee ci nasaraan.
Waaw, association dajaloo.
Waaw, dajaloo. Booloo, bu ñëwee bu la kiiwee mën na laa fexeel, bu dee ngaa nooy bopp, bu la Yàlla dimbaliwul dëgg dañ lay fàdd. Ndax seytaane xam nga ni moom seytaane yi nekk biir kees gépp, Yàlla na suñu borom jéggal. Ci wax ji bëri na loolu, waaye ñun moom sëñ Bamba nuy aar. Sëñ Bamba moo ko defal sunu maam Moussa Ndiogu Ndiaye, ne ko doxal, loo njëkk a dajal mooy sa taalibe, mu dox ba dajeeg jaan indi ko ci ko tedd ki. Ku tedd ki ne ko Moussa Ndiogu, lii defal naa la ci ay tawféex, foo ko fekk jàpp ko, ku mu màtt nga lugg ko. Say set ba si setaat set. Moo waral ñun sunu maam Moussa Ndiogu Ndiaye daan dox ba ci am pax, daal di fëgg pax mi ne ko pëkk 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 pëkk, tari innu xaalit walit salit dinin sukkin. Jaan ji nekk ci biir pax ma daal di génn firi bàngoor bi, mu tari ajuma jum ne ko fëlaxal say bëñ, mu yàbbi bëñ yi ci loxo, mu ne ko doxal gën a xala gën.
Yàbbi jaan bi waaye yàbbi ay bëñum.
Yàbbi ay bëñam ci loxo bi. Mu ne ko doxal gën a xala gën, dootoo lore waaye dara dootu la lor. Loolu Serigne Touba moo ko defal sunu maam, ñu koy sante bu wér a wér a wér a wér a wér.
Kon donc bu ma juumul, sa digganteeg jaan yi dafa nekk lu nga xamante loo doon la ci say maam.
Lu ma doon la ci samay maam. Doon ko ci samay baay.
Mais tamit est-ce que tamit mus nga lugg koo xamante ni nii jaan da ko mat ba pare yow nga am ci ay jafe-jafe? Est-ce que tamit jaan tamit mus na laa matt, yow mi nga xamante ni yaay yëngu ci loolu?
Des fois damay lugg nit mu daal di dem, mais damay tëdd ba guddi, mais damay sonn lool, waaye xam nga la laay gis. Sauver bakkan. Ndax Serigne Touba amul morom. Des fois ñu jëlee nit village bu sori, ñu ñëw ba kër ga rek fëgg bunt yi, koŋ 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 koŋ, ñu tijji, lool la ñu daal di yuuxoo. Ku jaan matt fekk mu commencé koo barde. Ma daal di taal cuuraay teg gënn gi, ñu commencé lugg, xale ak ndaw ñëpp daal di tiim, commencé wàcce, commencé wàcce, mais ñooñu bu ñu demee ñu dañuy sonn lool. Waaw.
Parce que lugg bi mooy delluwaat si yéen.
Parce que saay-saay yee ko jàpp ñoo ko laxasu, mais ngay xëccanteeg ñoom, ñàkkanteeg ñoom, jaayanteeg ñoom doole ndax ñu bàyyi kooku. Nu mu gën a gaawee. Seytaane moo gën a doy waar ci lu Yàlla bind. Seytaane bokk na ci lu gën a doy waar. Koo xamante ni xaal bu ron da nga koy teg fii nii, mu lekk la ca biir xaal bi, boo ko xaree fekk ci ay xott, loolooy seytaane.
Allahu akbar.
Kon seytaane baaxul, ndax boo xoolee jaan yi nii ay seytaane lañu ak ay jinne yu ñuul yi ñuy jàpp ba ci baloor tabandoor ceeb bi remme ngoose. Ñu woo la guddi tamit nga daal di war a dem, xoolal risque yooyu la moo ci nekk. Nga war a dem, war a dox, war a taxaw ci télé bi te amoo oto. Man dama ne leen man Fall damay bàyyi jàpp jaan.
Déedéet Fall, loolu moom doo ko.
Parce que lu tax ma koy bàyyi?
Parce que loolu moom loo doon say maam la.
Mais dama cee gisul benn résultat, ndax taxaw ci télé bi war a arrêté oto, ne ko fii laa jëm nangam ak sangam, ñu lay facturer ay doom, c'est ça. Kon ñu loolu la ñu état bi di jariñ, loolu nit ñu baax ñi di jariñ. Parce que Sénégal dañoo war a xool ñi nga xamante ni ay ndaw lañ ba pare ñoo ngi liggéeyal Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba.
Dëgg la.
Ñu dimbali leen te Yàlla tax.
Dëgg la.
Waaw, ñun waruñu suñu loxo di ñaan kenn de, mais lu ñuy def dañ koo mën. doon doomu réew mi, doon doomu sénégalais.
Loo xam dañ kaa
Kon war nañoo mën a jàppale. Nu amay moyen. Waaw, wutal na oto yu baax fu mu nu woo allo jaan a génn fi ñu daal dem.
Waaw, loolu moom Loolu moom da ngeen ko war a am.
ñu daal dem.
Parce que da ngeen def ni da ngeen ci nekk loo xam ne loolu ngeen di jaamu Yàlla, dimbali askan wi.
Loolu nag xam naa ni maa ngi koy tamit Waxaale mbokk taalibe yëpp di ko diis képp kuy jullit, képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah, maa ngi lay ñaan pour nga jàppale ci warukaay. Te képp ku ma njëkk a may warukaay man Fallou doo ko réccu. Barki alxuraanu karim.
Kon mbokk internet yi ñuy seetaan dinañ dégg li nga xamante ne maanaam mooy kàddu gi nga xamante ni jàllale nga ko. Waa Fallou, ba léegi si njalbeen ñoo ngi doon wax tamit aussi li nga xamante ni maanaam mooy relation bi am sa diggante yéen ak waa Eaux et Forêts. Est-ce que am na ci loo xamante ni nii sa membre famille yow wala ki nga xamante maanaam mooy sa waajur, est-ce que mos nañoo liggéeyandoo ak Eaux et Forêts?
Xam nga boo xoolee sunu baay ay seex lañu. Muy bàyyi Mori ak sama baay.
Mori borom jaani.
Mori borom jaani. Kooku baayam moom lañ tuddee sëñ Modou Moustapha. Sama baay ñu tuddee ko Serigne Touba Ndiaye. Mais baayam daa féete woon ci oto yi. Waaw, yal na leen Yàlla yërëm te xaare ñaari seexu Yàlla yu baax yooyu.
Amiin, amiin, Amiin.
Baayam ci oto yi la féete woon, man sama baay nekkoon village di bay. Mais jaan ji nga xamante ni daa sonaloon waa Lam-Lam, ñu lugg, ñu yóbbu fa 12 lugg.
12 lugg. Mooy maanaam 12 luggukat yóbbu nañ leen fa.
Lugg ak ñaar. 12 luggukat yoo xamante ni yóbbu nañ leen fa pour ñu jëlee fa jaan ja. Mais jaan ji bu siratee ay ferñeent lay doon.
Ay ferñeent.
Te boo ñëwee boo janoog jaan ji bu tiflee ay tàq-tàq lay doon. Lugkat bu mu fa andi nga daal di daw. Lugkat bu mu fa andi nga daal di daw. Fekk na boobu sama baay moo ngi village. Ñaan ko Baye Serigne Ndiaye. Ci la commandant eaux et forêts daal di demee village, ñu boole kook moom. Buñ ko booleek moom, mu xamal ko ne ko daa am jaan joo xamante ni kat daa nekk Lam-Lam. Mais danoo sonal loolu, am nañ fa lugkat yu bëree bëree bëri waaye mënuñ ci dara. Ñu bëggoon nag nga dimbaliñ ci loolu. Góor gi ne leen aca bismillah, nan dem xool ko. Ci lañ ñëwee Lam-Lam, Boubacar Sidibé mu ngi may dégg. Waaw, parce que télé lañ toog. Bu ñu demee Lam-Lam, góor gi jàkkaaroog jaan ji commencé tari saar bu naan ajjuma jum ajjuma tax a jub ngum saar ngum debb gor ko ndewleem. Jaan ji commencé tifli, génne tànk tàkk. Fekk na am Génne tàkk-tàkk falaam.
Génne tàkk-tàkk.
Fekk ne am na benn sox bu mu yor. Sox boobu Sox boo xamante ni bu ko sampee, même bu dee jinne wala lu jaan ji mënti àndal na tëdd.
Mooy fetal?
Ci la génnee sax sox boobu daal di koy samp ci suuf. Tari saar bu naan soxu mali soxu mali soxu mali jàllunkee lekku may dumi dumee ngay jumay kaaf naam fekkee lu jotti taafi taafi. Kulli musi musi jotti jotti bëtt bëtt bilaa neex Jibril jatt ba bismillah Yàlla kenn la ay suñu fu njëkk ñoo bënnul suuf. Waxuma laa ngi fu mujj insha Allah kaana ndegam sob na Yàlla. Waaw, jaan ji ne nemm tëdd, muy jat jaan ji di dugal ay saar, di jat jaan ji, di jat jaan ji, di jat jaan ji ba jaan ji ne nemm. Keroog bu mu ko jàppee ci 4x4 lañ ko teg.
Ci 4x4 lañ teg jaan ji.
Ci 4x4 lañ ko teg. Député yeeg ñëpp a ko wër. Waaw, ñëpp escorté ko, mais bu mu ñëwee ba ci àll digg àll bi daa rindi jaan ji.
Da koo rendi.
Rindi. Daa di sox bopp bi. Ci lañ ko jëlee eaux et forêt. Mu fay liggéey di leen topp ci àll bi. Des fois bu ñuy patrouille jamono jooju àll bi bëri na jaan, te jaanu saay-saay yi ak ñi nga xamante ni dañuy bañ ko laal garab yi yooyu, saay-saay di ci laxas def ay ñombeeg lu ne. Góor gi di leen aar, di ànd ak ñoom ci àll bi, ñu koy fay salaire bu baax, muy ànd ak ñoom ci àll bi di patrouille di leen aaral. Bu gisee jaan joo xamante ni daa sant Jóob mu jàpp.
Kon jaan yi dafa am ay sant.
Dafa am ay sant kay, ndax jaan yi des fois maanaam njóobee ni rek, xam nga man moom Njaay laa sant. Waaw.
Waaw.
Noonu lañ jëlee góor gi.
Waaw, ñëwal ci góor yoo pare, waaw.
Noonu lañ ko jëlee, embauché ko eaux et forêt muy liggéey. Ba Inde yi daal di ñëw jóge Inde. Boubacar Sidibé boole leen ak moom. Ne ko kon góor gi faaw def ak moom test. Ci la ñu àndee ci àll kër Ibra Fall bi. Bu ñu àndee ci moom ba ci àll bi, inde bu jigéen bi di inde bu góor bi ne ko pour mu soppale ko jaan, mu xool nan la góor gi mënee ba xam góor gi daa tële ci jaan wala tëlewul. Mu soppale ko jaan, mu dawee, mu duggee ci àll bi def saamaan joo xamante ni ñàngoor ju mag la. Def ay 5 mètres. Commencé daw, commencé ñëw. Paa bi daal di génne Nit ko soppale ko jaan.
jaan.
Lu wér laa lay wax. Paa bi génne béjjam daal di koy samp ci suuf. Commencé waat saar boobu noonu naan suxumali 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 jàllum koy lekku may dumbi dumee ngay njuumay kaaf naa ma fekkee lu jotti taaf taaf ku li musi musi jotti jotti bëtti bëtti bilaan ya. Ñëwaat ci innu xaalit walit salit dinun sukkin lam na ko walaa na ko Jibril jatt ba bismillah Yàlla kenn la asamaan bur bi tab na bu ta maka bur bi aj kawsara bur bi dégg mu jibool mu jaabe am njàppe am njarbe. Daa samp béjjën bi, mais indo bi daa ñëw ba ci béjjën daal di tëdd, mënatu la dem. Taxaw tëdd di bitar ñi ko, di bitar ñi ko. Indo bu góor bi wax ak Boubacar Sidibé ne ko nañ dimbali gaaw. Paa bi daal di sumpiwaat béjjën bi, jaan ji defaat demi tour daal duggaat ci ñax yi. Mais bu muy ñëw da doon tartari. Di dox di ñëw di tartari. Bu mu ñëwee léegi ci la ne kii faaw ñu dem Inde. Na wax ñaata million la bëgg. Mu wàccal ko ko fi, wàccal ko ko fi ay njabootam. Lu mu bëgg ñu wàcc ko fi, nañ ko signé.
Sa waajur bu góor.
Sama waajur bu góor. Lu mu bëgg ci ay millions ñu wàcc ko fi pour signé ko, ndax daa war a dem Inde, ndax jaaxal na leen ci jaan. Ndax ñoo ngi soog a gis baay jaan bu mel noonu. Ak baay jaan bu tàngee noonu. Ndax def nañu gis mu jaaxal leen ñu gis. Léegi góor gi ne leen bañu ma loolu, waaye jamono jooju mag ñi dañoo amoon kilifa. Mu leen balaa may dem faa ma tàggu ki nga xamante ni moo fiy sama waajur. Ci la demee ci maamam ñoom mu Njaay wax ko ko. Maamam ñoom mu Njaay ne ko bàyyi ma la tey, bàyyi ma la ëllëg. Ndax boo demee doo dellu si. Bàyyi sëriñ bul dem. Loolu moo tax sama bàyyi demul. Kon jaaxal na Inde yi, def na ci jaan jalooro ju ne. Te jaan ju nekk ak saar bu ko jat. Kon ñun jaan lu mu ci dul def amul.
Mais tey comme ni nga nekkee ak jaan yi, est-ce que tamit mënuñu gis maanaam li nga xamante ni moom nga wax ni moom la sa waajur bu góor def ci li nga xamante ni maanaam mooy jaan, tey nga juddu maanaam donn loolu noonu, mais est-ce que tamit mën nañu gis maanaam li nga xamante ni yow moom ngay jëflante ak jaan yi pour ko defee mbokk internet yi lay seetaan xam li nga xamante ni yaa ngi koy yëngu ci wàllum jaan?
Indi naa jaan yi, indi naa benn yeew, indi naa benn ñàngoor. Ñaan ko Benn yeew, benn ñàngoor.
benn yeew, benn ñàngoor. Mais Fallou, ana loolu?
Yeew mi moo ngi nii sama jarbaat bi. Indi ñu xool.
Yow maa ngi nii de. Laa ilaaha illallah. Fallou bi mooy ban?
Yeew waaye xoolee mooy yeew.
bii mooy
Waaye nag moom boo xoolee, daa doon jaan joo xamante ni daa doy waar ba pare daa kéemaane. Waaw, daa doon jaan joo xamante ni du yàq waaye day defar.
Du yàq, maanaam day defar.
Waaw.
Moom lan mooy njëriñam?
Am na saay-saay waaye day faj. Kii góor gu néew kàttan moo ci gaaw.
Góor gu néew kàttan.
Nerf sciatique.
Nerf sciatique.
Napp.
Napp.
Ci ay bis lañ koy saafara bu ci sunu borom àndee. Incha allahu rabbi. Wallahi azim. Wallahi azim. Ci ay jour lañ koy saafara.
Mais Mais Fallou aussi tamit kon donc su ma juumul maanaam ginnaaw bi nga nekkee ak jaani aussi tamit yaa ngi def maanaam li nga yaa ngi yëngu ci li nga xamante maanaam mooy wàllu faj.
kon kii léppam njariñ la. Ñi may faj bëri na trop. Faj naa nasaraan. Nit ñu weex ñi maa ngi leen di faj. Maa ngi faj ñi nga xamante ne dañoo nekk ba bitim réew. Ndax ñi ma ci faj bëri na. Ñi may jëflanteel tamit bëri na, ñi xam Fallou bëri na. Waaw, waaye am na loo xamante ni sax wane wuñ ko ci télé. Commencé toog ci télé ba léegi, waaye lu nuy saafara bëri na. Waaw.
Mais faj gi lan la, comme lan ak lan ak lan Fallou, pour bu ko defee ñi nga xamante ne maanaam mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñuy suivre, pour bu ko xamante ni képp ku ci am lépp tawat rek ba bu ñëwee ci yow di nga ko mën a saafaraal.
Napp. Tawatu yax la. Ndigg luy mitti. Nerf sciatique. Dañ koy saafara. Góor gu néew kàttan. Cuuraayu seytaane. Dañ koy joxe.
Mais ak jaan bi nii nan la?
Waaw. Bismillah.
Waa léegi moom nan lay fajee maanaam li nga xamante ni maanaam mooy néew kattan ak yooyu noonu, nan nga koy fajee ak jaan bi nii?
Waaw, kii buñ ko rindee am na secret boo xamante ni ci moom la ne. Ci biir. Te li nga xamante ni maa moo nekk ci biir. Kooku buñ ko raayee na ko jël te na am sungu soo xamante ni moom lañ koy booleel. Te buñ ko booleeg moom, kun ko jox bu neexee Yàlla nga xam ne jox na la garab. Lu bari wane wuñ ko ci télé 3 fan. Wallahi azim. Nga dem sa yoon. Bu dee ngaa néew kàttan.
Mais Fallou aussi tamit, mais est-ce que tamit jaan dañ koy lekk?
Dama koy xewloo.
Fallou, da ngay lekk jaan?
Waaw.
Fallou, jaan boo koy lekk ban plat nga ko mën a def loo xamante ni dinañ ko mën a xewaloo, parce que lii nii moom ah.
Kii bu la neexee loo sentir rek pour toog ko mën ko togg, waaye nag xam naa ne am na ñu ne seen xel nangu ko. Te Sénégalais daa mën a daa doon koo xamante ni daa mën a critiquer. Ndax tey jii nii bu ñu la gisee ngay lekk jaan mën na ni kii nangam ak sangam. Waaye secret bu nekk ci biir moom la ñu xamul. Waaw, parce que li muy faj moom la ñu xamul. Kii daa am graisse gu nekk ci biir ba pare wextan gi. Daa am ñu koy boole moom la lay jox. Day faj ngóore.
Day faj ngóore.
Waaw.
Góor gu tële.
Bu doon da ngaa dem ba tële ba mënatoo dara, bu la ko joxee defaral la ko. Bu neexee Yàlla nga am jàmm.
Jaan bi.
Waaw, du jaan bi, waaye damay jox exemple. Ci ay jaanam yu mag, ndax bu leen jàppee dañ leen di rindi. Xar biir bi génn ci luñ ciy génne. Des fois ñu yóbbu leen ba àll ba daal di leen rindi. Xar biir bi am nañ ci génne, loolu lépp nag pour jaamu Yàlla yi la.
Pour jaamu Yàlla yi la.
Jaamu Yàlla yi.
Ak waa mais léegi Fallou aussi tamit, ñu gis ni maanaam comme ni nga ko waxee woon sànq, da ngay am jafe-jafe maanaam li nga xam ne maanaam mooy déplacement. Mais yow léegi déplacement boobu noonu nan nga am li nga xamante ne maanaam moom ngay wax autorité yi pour bu ko defee nga xamante ni dina la mën a dimbali ci loolu noonu?
Maa ngi woo ñëpp, bàyyuma kenn, mag ba ci ndaw. Nan leen bëgg nañ ñu jàppale nu. Ndax ñun nekkaluñ fi ko dul askan wi. Askan wi rek a ñu ñor ak dimbali nit ñi te Yàlla tax. Ndax ku ñuy woo 4 heures du matin, 5 heures du matin ngay jug di bàyyi sa yitte di jàpp jaan di dox ci risque. Kon kooku askan wi la ñor. Kon ñun warukaay dañ ko war a am, ndax des fois jaan na mat nit ñu taxaw ci télé bi duñu am lu ñu yóbbu. Te bu ñu yéexee mu dee. Te daa doon mala boo xamante ni daa doy waar. Waaw. Te nag bu leen neexoon suba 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 ñu am oto. Fu nu woon daal dem, waaye nag ñuy def lu baax ba tey ñoo ngi def lu baax. Ndax ñun lu baax la ñuy def ngir Yàlla tax ñu koy def. Waaw.
Léegi fu mu toll ni Fallou, léegi ñaari jaan nga andi, Léegi wan nga ñu beneen bi, mais est-ce que tamit internet yi mën ngaa wane beneen bi nga xamante ni maanaam pour internet yi mën koo gis?
Naa leen woon beneen ñàngoor ji, bu ko defee ñoom daal di koy gis bu neex a Yàlla.
Tey vraiment am nañ problème tey. Tey moom vraiment ñun ak jaani ñoo nekk tey.
Amul jafe-jafe. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ajjuma jum ajjuma taxa jum gum saara ngum debbo ko nolem innu xaalit walit salit dinun sukkin lam nuq wala nuq Jibril jatt ba. Bismillahi Yàlla kenn la asamaan bur bi tab na bu rota mak bu baj kosara bur bi dégg mu jibal mu jaabi am njàppe am njarma jam Allah kaana ndegam som na Yàlla jam dugg na soxmal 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 jàllu kay lekk mooy dumi dumee ñuy juma ñu kaaf naa moo fekkee lu jot taak taak ko lu mus mus jot jot bët bët bi la ne insha Allah kaana ndegam som na Yàlla jam dugg na.
Waaw, voilà, comme ni ñu ko gisee nii, Fallou, nga wan ñu ñaari jaan bi nga njëkk a génne boobu, nga ne moom mooy ban?
Boobu mooy yeew.
Boobu mooy yeew. Bii nii ñu gis mu ñuul nii, bii moom mooy ban, Fallou?
Bii mooy cobra.
Bii mooy cobra.
Bii mooy cobra.
Fallou, kii moom bu la màttee gëm naa ne lugam du doon lu yomb de.
Bu màttee, bu la Yàlla dimbalul dëgg, mën ngaa loru. Waaw, ndax boo xoolee kii bëñ rek daa am loo xamante ni da cee ne. Ba pare daa doon jaan joo xamante ni daa am bopp. Ba pare daa doon jaan joo xamante ni seytaane da ciy laxasu saay-saay. Kii maa ngi koy jàppee ci biir teen boo xamante ni dañ ko doon gas. Waaye gaskat yi dañoo mujjee wax borom tool bi ne ko fi mu toll ni fekkente ni jële woon ko fi dootuñu fi xëy. Waaw, ndax daa doon saay-saay. Ku njëkk a dugg ci biir teen bi da ngaa daa dóor tifli. Waaw, mu kii mu tifliwaat di xeex ak moom ci biir teen ñu daal di koy jukki mu génn. Ci lan ma woowee xamal ma loolu noonu, ma daal di dem jëli ji ko.
Nga dugg ci biir teen bi génn jaan bi.
Waaw, ñu yor ma, ma dugg ci biir teen bi génne ko. Mais des fois day am lu ciy laxasu, ndax des fois di nga gas sa teen ba ci yàgg. Waaye teen bi ngay gas day am lu dëkk ca biir teen ba, loo xamante ni moom mooy rawaan teen ba. Wala teen ba laaj ay sarax. Ndax mbirum suuf daa doy waar. Ndax ngay wàkk ay kilomètres di gas ci suuf. Loolu neen du ko def. Waaw, moo tax nag bu ñu duggee jëflante nañ moom, jàpp nañ ko te génn nañ ko, moo ngi nii. Waaye nag xam nañ lu nekk ci moom bu baax, xam nañ li ci laxasu, waaye teewul ne nañ ko téye ba def ci liñ ci war a def, soog koo libéré mu dem.
Léegi Léegi Fallou, comme léegi bu ngeen jàppee jaan yi nii, tey jii après mujj bi nan lay demee?
ci loolu Sëñ Bamba.
Soit dañ leen di rey wala da ngeen dem ba ci àll ba nga bàyyi leen ñu dem. Nan ngeen di jëflanteeg jaan yi?
Buñ jàppee jaan, buñ ko xoolee, bu dee jaanu kese la, nañ ko téye ba def ci liñ ci war a def, bàyyi ko mu dem. Bu dee jaan joo xamante ne dañ koo jàpp mu doon seytaane, nañ ko jàpp dagg bopp bi, am luñ ci def. Loolu buñ ko ci defee dañuy sox bopp bi. Buñ soxee bopp bi am na garab buñ ciy liggéeyee. Fi ñu ko jàppee ñoom lañ ko jox, seen gàllaaj la.
Mais fi mu toll nii ak jaan yi nii, est-ce que mun ngeen xam maanaam jaan ñaata at la am? Yéen nan ngeen xamee ni jaan yi ñaata at la am?
At yaa ngi nii.
Fii nii.
Benn, gis nga ñaari tere yi mu def mooy findel benn.
Est-ce que mun naa ci teg sama loxo?
Bi ci kaw Mooy tegal sa loxo. Gis nga ñaar yi nii.
Waaw.
Mooy findel benn. Bii ñaar.
Ñaar.
Muy ñett.
Kon fi mu toll nii mu ngi ci ñetti at.
Moo koy compter, mu ngi ci 3 ans.
Mu ngi ci 3 ans.
Mu ngi ci 3 ans.
Léegi dundu jaan moom.
Moo nekk pitaaw yi ngay gis.
Petaaw yi nii, yu weex yi nii.
Yu weex yi ngay gis.
Pour bu ko defee mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ngi seetaan ñu mën koo gis.
Waaw.
Léegi Fallou, moom jaan espérance de vie moom ñaata at lay dund pour maanaam balaa muy faatu?
Moo dàq dund doomu aadama.
Jaan.
Waaw.
Te doomu aadama dina dund lu ëpp 100 ans.
Te moo ko dàq dund, comme ni jinne di dundee lay dund, ndax boo ko xoolee daa bokk ci xeetu jinne. Waaw. Moo nekk nii, gis ngeen ko, moom kay daanaka. Serigne Touba amul morom. Fu ñu ko fekk nañ ko jàpp. Ku mat tamit nañ ko lugg, waaye nañu dimbale ngir jëm Serigne Touba. Te may ñu ay warukaay. Parce que ñun dañoo sonn quoi, heure bu ne la ñuy woo, yéen a ngi may dégg léegi nu may woo. Fan mburkaat lan ma woo. Ci jaan di ma war a dem ci guddi intervention. Waaw, maa ngi koy nag dénk taalibe yi ak mbokk taalibe yi baax yi ak borom xol yu rafet yi. Na leen may leen ñu oto boo xamante ni fu nu woo dañuy dem. Ñu ciy jaamu Yàlla, di leen ci jaamulee Yàlla, ngeen am cay tiyaab, am cay yiw. Waaw, ñoo leen koy wax.
Comme ni ñu ko gisee nii, tey jii ñu ngi amoon ki nga xamante ni maanaam mooy Fallou Diagne, borom jaan yi, tey ñëwoon fii nii nekk suñu invité ci nga xamante maanaam suñu émission ndaje mi. Fallou, fi mu toll nii xam naa ne émission bi moo ngi waaj a jeex. Fallou, kaddu gu mujj bi nga xamante ni maanaam moom ngay tàggoo Sénégalais yi ak lan nga leen di wax?
Waaw, di siyaaraat kilifa diine yi.
Di siyaaraat kilifa aada yi nan sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér. Di leen ñaanal jàmm. Di wax ni yàlla na fi suñu borom jëlee li nga xamante ni mooy mbas mi.
Mbas mi.
Musal ci musiba ak balaa. Di ñaanal doomu Sénégal yëpp jàmm.
Amiin.
Waaw, di leen ñaanal tawféex. Waaw, mucc ak mucc le. Yéen ñi di leen ñaanal.
Waa Adama Vision.
Waa Adama Vision. Site bi yokk. Ba yëpp ca kaw ca kanam.
Amiin. Amiin Fallou.
Ndax moo ngi doon site boo xamante ni moo ngi def lu baax. Ak doon site dëgg. Di leeral, di wone.
Dëgg la.
Waaw, kon yàlla leen yàlla defal li ngeen bëgg. Ca kaw ca kanam.
Waaw.
Naan nag numéro bi 76 la. 022 97 80.
Pour képp koo xamante ni rek soxna na Fallou, maanaam boo amee problème jaan, il paraît que léegi nii ni sax yaa ngi war am intervention boo xamante ni yaa ngi ko def nii, te gëm naa ne intervention boobu dinañ si ànd ak yow léegi nii.
Incha allahu rabbi, nan fa dem léegi nii. Bu dee jaan jàng fa, ñu jàpp ko. Bu fa nekkul, ñu aar ko. Dafa loo xamante ni dootu fa ñëw. Incha allahu rabbi.
Kon Fallou, comme fi mu toll nii gars yi ni ngeen émission, l'émission tire à sa fin, émission bi jeex na tàkk, te yéen a ngi amoon comme invité ki nga xamante ni maanaam mooy Fallou, doomu Thiès, nekk koo xamante ni nii day lugg ay jaan. Di leen jox dig daje ci beneen émission ndaje mi ak beneen invité. À très bientôt, béggee ci Adama Vision.
7.